Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi di seetaan seen bi di Suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziaral bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di kontaan bu baax, di leen wax ci fekkee gan nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga bës bouton abonné bi te bës cloche bi, ndax buñ dugalee vidéo yi da nga mën ko jot direct. Tey nag dañuy ñëw ci vidéo yi nga xam ne commencé woon nañ ko fi, xëy na manque de temps moo taxoon ñu xawoon ko post tuuti. Di ñëw ci actualité yi nga xam ne jot na am ci réew mi, ndax xam naa ne moom actualité yi bëri na, ku mën a def nañ ci laax fi rek, laax ci rek, xam nga mooy loolu, ndax vidéo bi mën a am solo. Dañuy ñëw ci actualité yi, xëy na dañuy njëkkee nag ci ndaw ñi nga xamee, ndax ñun moom mën nañu wax ay ndaw lañ, moo tax suñu vidéo yu ci bëri suñu moroomu jeunes yi ci la ñuy faral di ëpp lu ñuy wax. Gis nañ fan yi vacances yaa ngi nii di dugg si géej gi, gis ngeen fan yi si jàll lab yi ngeen di dégg, te vacances yi commencé gul sax, ngeen di gis yenn façon lab yi nga xam ne ñi ngi am ci dëkk yi nga xam ne ay xale rek ñoo ci génn àdduna. Loolu moo ne woon ne moo taxoon ñu ne dinañ ci ñëw jëm cee def benn sensibilisation, waxaale ak suñu parents yi ñu gën a veiller ci seen doom yi. Nekk na mbir moo xam ne daal ñun war nañ ci bàyyi xel ak vacances yi, parents yi nañ gën a vigilant ci seen doom yi, ndax day na waar trop. Man côté bi may liggéey daanaka dafa am géej, mais à chaque fois su ma jëlee pause wala ma génn taxaw ci biti, damay gis ay xale yu ndaw yoo xam ne ñii amaguñ sax yenn âge yi, amaguñ 10 ans, ñii amaguñu. Ay xale yu ndaw, xale yu ndaw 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 nga gis ñi dem ci géej gi, mu wóor la ñuy seen parents yi bàyyiwuñ leen xel. Xëy na lépp lépp nag mënuñu leen a bàyyi xel, mais seen doom yi war ngeen mën a gën a xoolaat seen yar, ndax suñu xoolee jamono ji njëkk ji ak jamono ji léegi am na différence, am na différence bu bëri. Gis nañ xale yi léegi joxatuñu benn mag cër. Gis ñun xëy na sax ñun garaawul, mais am na ñu gën a nekk mag ñoo xam ne wala suñu waajur yi ñoom ni leen seen parents yi yaree woon, ñun ñi yarewuñu ko. Te aussi tamit gis nañ suñu rakk yi tamit, ñun yar biñ def suñu ñun, gis nañu ni suñu parents yi tamit defatuñ ko suñu rakk yi. Waaw, mu nekk mbir moo xam ne daal bëri nay jàngat daal yu bëri luñ ci mën a def. Nañ parents yi gën a yar seen doom yi, ndax da ngaa gis bu njëkk ba soo génnee te tàggoo woo sax, boo ñëwee foo demoon ni dinañ la enquête, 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 wax la ba nga waxoon fi nga demoon. Boo fay ne fenee sax dinañ la jàpp dóor la bëggee bëgg a dee. Nga gis ñii bu ñëwee ñu xool seen yaram yi ba xam weex na wala weexut, wala nga gis ñi ñam seen deru loxo xool ba xam saf na xorom. Bu dee géej nga demoon ñu jàpp la teg la ci yoon. Mais gis nañ daal xale yi léegi day na waar, day na waar trop. Parents yi dañoo ñu ci bëri laal, ñu ci bëri dañoo daw seen responsable bi nga xam ne ñu ngi war a yar seen njaboot gi, ndax xale yi daal ëllëg mooy doon magi ëllëg. Kon xale yi war nañoo bàyyi xel si ñoom bu baax a baax a baax a baax, war nañoo gën a fee si ñoom bu baax, di gën a xoolaat seen yar. Waaw, ndax géej gi nga gis nii amul bànqaas, amul fenn fooy jàppandu, foo tey ji boo doon lab wala dara, ku Yàlla dimbali dëgg moo ci lab tourné waat ñu toog di nettali fi mu jaar, di jaale ñi nga xam ne ñu ngi ciy génn àdduna, ñu ngi leen di jaale bu baax seen mbokk yi, di leen ñaanal yal na Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana firdawsi, parce que nekk na lu metti trop nga am doom jékki-jékki gisoo ko, di ko wër 2 jours, 3 jours, dem fu nekk, mu tere la lekk, tere la naan, tere la nelaw, nga jékki-jékki génn ñu ne la ah diw de feeñ na, waaye ci géej gi la feeñee, dafa lab wala la. Gis nañ ko plusieurs fois, plusieurs fois, surtout ñi nga xam ne ñu ngi siiw ci internet bi. Fan yii passé dañuy gis groupe boo xam ne ñu ngi partagé foofu ñi nga xam ne dañuy réer wala dara, gis ñi partagé ay xale ñoo xam ne mataguñ sax, amagu mesure guñu, nga jékki-jékki gisaat leen ñu ngi retrouvé, mais avec jotuñu seen, anuñu seen bakkan, ci géej gi leen des wala dara. Kon parents yi nañ gën a vigilant ci seen doom yi, di leen contrôler bu baax a baax a baax a baax, di leen contrôler seen doom yi. Bu ñu toogee ba yenn heure, bu ñu añee pare, ngeen xool seen doom yi, diw dugal ko tëdd di nelaw. Yooyu moo amul bu njëkk ba, yooyu moo amul bu njëkk, mais léegi waaw mooy loolu.
Parents yi xam naa xaalis, dem uti xaalis, liggéey def ci kër gi, xëy na moo leen ñu bëri loolu moo leen gën a soxal, moo tax ñu ci bëri doomi xoolatul leen. Kon loolu daal dañ ne woon nañu ci sànniwaale message tuuti rek pour suñu parents yi gën a mën a bàyyi xel suñu rakk yi ak suñu sœurs yi, ñi nga xam ne ñu ngi faral di dem ci géej gi, nga xam ne nañ def attention bu baax ci géej gi. Géej dafa nekk lu danger, waaw, nekk na lu danger. Yàlla baax na daal, mais parents yi daal nañ gën a xool seen doom yi rek, incha Allah. Ñi jàllaat ci beneen mbir rek, comme mooy actualité yi nga xam ne ñu ngi am ci réew mi. Gis nañ ni fan yi wàllu politique, Yewwi Askan Wi, seen manifestation bi nga xam ne rejeté woon nañ ko, kii nañ ko, rapporté nañ ko, nga gis ci ay jàngat yu bëri, ay polémique, ñii di ci wax naan dañoo ragal, dañoo dellu des, dañoo lii, dañoo laa. Mais nag kenn ku nekk ak sa xalaat, dañuy tamit ñi nangul leen ko rek. Ñun nag am nañ ci jàngat. Xëy na problème bi bëri na, bëri na ci côté boo xam ne mën nañ cee wax, muy côté période bi ñu nekk nii, nekk période boo xam ne manifestation war na am ci réew mi. Te donc ne sax ñoom suñ ko woote woon tamit, gëm naa ne manifestation bi ñi war a dem dinañ dem. Man moom loolu leer na ma, ñi nga xam ne dañ doon dem dinañ dem. Xëy na nag sóoraale nañ lu bëri, période bi période Tabaski la, xar yi am na comme réew bi léegi nga xam ne métti na métti goo xam ne, métti na métti goo xam ne ñu sàcc yeeg wala agresseurs yi wala def ko suñu ñaawee, ñu ci bëri dañuy profité waale ci yenn genre situation yu mel nii, genre situation yu mel nii dañ ci profité waale. Te xëy na amaana tey suñ defoon manifestation yi, man gëm naa ne dina am ñoo xam ne dinañ ñàkk seen alal, ñoo xam ne xëy na ci alal jooju noonu ci leen waroon a tabaskee, ci leen waroon a tabaskee, moo xam jaaykatu xar yi, jaaykatu tissu yi, tailleur yi nga xam ne ñi ngi ñëw wala war a see gañe xaalis. Ndax réew mi daal fépp ay metti, fépp ay metti. Te aussi def nañ en grandeur tamit di leen jaajëfal ci kàddu yi nga xam ne ñoom déglu nañ ko seen kilifa yi nga xam ne jox nañ leen ordre, ñaan leen, nee leen ko teg ci suuf, ñoom ñi teg lépp ci suuf, xëy na bàyyi noonu mu sedd. Xëy na am na ñoo xam ne nag gisee déggeewul foofu, jàpp ne ni gars yi liñ deful dañ ko def ngir ragal wala dara. Ndax manifestation bi ñoom droit la ci bépp nit boo xam ne am nga lu la metti si réew mi nga dem manifester. Waaye nag réew mi moom du réew, nekkul réewu droit. Dañuy wax Sénégal réewu droit la, Sénégal réewu justice la, mais loolu moom amu fi, justice amu fi, droit amu fi. Fii moom jaama neex moo fi dox. Moo tax kenn mënul comprendre lu bëri. Waaw, kon loolu noonu, acte boobu noonu dañ leen ci jaajëfal bu baax a baax, di leen ci jaajëfal bu baax. Gis nañ tamit seen casserole bi nga xam ne organisé waat nañ ko woon deuxième, xaw ma deuxième saison, xaw ma référendum. Xëy na gis nga tamit nit ñi tamit xëy na lañ defoon bu njëkk ba defaatuñ ko. Xëy na tamit période bi tamit moo nekk période boo xam ne daal borom kër yi ci bëri seen bopp bi day tëju ngir lan, amaguñu xaru Tabaski, amaguñu xartum wala extra, mooy loolu. Waaye nag Yàlla Yàlla defal lépp mu yomb, incha Allah. Tabaski bi ñi nga xam ne amaguñu xar, Yàlla leen Yàlla yombalal xar, may leen yokku wërsëg bi ba nga xam ne bu xar mu min bëgg di leen ko am. Njaboot gi nga xam ne tamit dañ leen ci war a solal, di solal leen ci tamit, incha Allah. Dañuy daanale suñu vidéo ci benn vidéo boo xam ne ñaari wala ñaari vidéo yoo xam ne gis naa ko ci Facebook bi après 2 jours passé. Mu nekk vidéo yoo xam ne metti nañu trop. Man moom personnellement metti na ma. Vidéo yi nag du ma ko posté ndax affaire droit, parce que ñi nga xam ne ñu ngi leen ci posté, kenn ki moom xëy na moom moo jël, moom moo filmé boppam wala ka koy filmé moom la neex. Mais gis nañ ci benn vidéo bu koo xam ne xëy na film bi sax moom mu ngi ko jàkkaarloo di ko filmé, mi ngi wax, waaye xam ne xëy na li muy wax mooy loolu, ndax victime la ci rek. Mooy wàllu politique bi yi nga xam ne vidéo bi nga xam ne mi ngi am fii ci Yëmbal, ñun fi nga xam ne fa lañ dëkk. Benn responsable APR ñu gis ko nga loolu sax lu baax la, ndax xëy na ak fi réew mi toll nii, président jël xaalis di ko jox suñu yaay wala suñu papa yi wala suñu maam yi wala suñu yaay booy, loolu dañ koy comprendre ndax situation bi ñëpp soxla ndimbal. Waaye nag Xaalis bi ñu leen di jox nii, yéen ñi nga xam ne yéen lañ koy jox, muy suñu maam yeeg suñu papa yeeg suñu yaay, xaalis boobu seen xaalis la. Sénégal nag, li fi am mooy lii: dañ lay xiifal ba nga xiif, sonal la ba nga sonn, maral loolu ba nga mar, ñu tourné waaye ñoo jëkkat alal ji la jox naa la ndimbal la, lii président moo la ko jox ngir ngeen wooteel leen assemblée bi di ñëw. Yow 80 000 francs yooyu ngeen di joxe, loolu lan la jotee ak wote? Lan la jotee ak wote? Xam nga politique bi instant toll nii, lépp loolu, lépp lu gars yi mën a jug mën a jënd ci dox ci maayanu nit ñi rek dinañ ko def. Xëy na ñooñu ay mag lañ, paaye maire yi ñu si bëri dematuñ fenn, ñu si bëri lii datuñ information, dégluwuñ rajo, dégluwuñ ci internet bi, xamuñu li xew ci dëkk bi, ñu si bëri xamuñu li xew ci dëkk bi. Mais bëri nañ ci ñoo xam ne bu ñu xamoon li xew ci dëkk bi, Yàlla mi ñu tam xam ne ni xaalis boobu noonu ñu leen jox dinañ ko lekk rek. Waaye tamit bu heure wote jotee nga dem xool ka la neex nga woteel ka, dem leen ngeen xool ka leen doy, même bu fekkee Macky Sall moo leen doy sax ngeen dem woteel ko, loolu moom mën leen kaa comprendre. Mais nag di jël jox nit ñi xaalis ñëw naan ay lii président moo leen ko jox pour ngeen woteel ko mandat bi, pour assemblée bi, pour mu gagné ko, loolu ci boppam dañuy dox seen moyen rek, dañuy dox seen moyen. Te nit ñi nag ñoo war a yeewu, yeewu leen bu baax. Fii képp ku ñëw di la jox alal kii, ndax nit ki nga xam ne sonn sonn na sonn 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 goo xam ne tey dëkk bi métti na métti na métti boo xam ne 10 000 francs sax boo ñëw jox ko nit ki sax ne ko wooteel ma sax, bu amul chance mu wooteel la. Ndax lan? So ndax nit ñi dañoo xiif, sonn nañ, amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan. Ñu ci bëri fii buñ waaw lii trois repas yooyu ñu naan def muy ndékki, añ, reer, ñu ci bëri am na ñoo xam ne Yàlla mi ñu xam ne duñ ko def. Am na ñoo xam ne bu ndékkee duñ añ, buñ añee duñ reer. Waaw, xëy na sax loolu wërsëgu suñu borom moom tolloowu, waaye tamit nguur gi na gën a xoolaat bu baax a baax a baax xaalis bi nga xam ne mu ngi koy pasaree di defar ay defaraat ay comme mooy corniche bi. Gis nañ xaalis bi mu ci xëpp. Loolu am na si yoo xam ne am na feneen fu mu gën a xaj. Population baa ngi nii di jooy xiif, nga xool dund gi ni ñu koy wàññee, ngeen jéem a jàppale suñu baykat yi, ndax dëkk bi ñun Afrique dañoo am lu bëri, dañoo am lu bëri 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 bëri, surtout maa ñun Sénégal gi tamit. Waaw, am nañ suuf, am nañ ndox, am nañ lépp, am nañ ndoxu nawet, am nañ noor, lépp Yàlla may nañu ko. Kon tamit nañ suñu état bi na gën a dooleel ci mbaykat bi, gën a dooleel bay bi, xool nit ñi di gën a soxla mu jàppale leen si. Mais jël ay milliards yoo xam ne dem xëpp ko ci ñàkk fayda. Man am na yoo xam ne moom yu ñàkk fayda laa ko jàppee. Corniche boobu noonu, man am na leneen lu ko gën a nekk farata ci réew mi. Hôpital yaa ngi ci yoo xam ne gis nañ ni manqué na ay équipement, ah kenn mënul comprendre daal, kenn mënul comprendre. Kon suñu état yi nañ gën a xool bu baax a baax a baax seen xaalis yi, seen wala seen financement yi fi ñu koy dugal. Ñu xool seen financement yi ak seen xaalis fi ñu koy dugal, mais di dugg dem jël ay milliards yoo xam ne am na feneen fu mu xaj. Dëkk bi nga xam ne nit ñi dañoo xiif a xiif a xiif a xiif a xiif a xiif ba mooy loolu. Am na nag ñuy sant Yàlla, waaye tamit dañ gën a bàyyi xel ñi nga xam ne amuñu lu ñu dundee. Waaw, gis nga mooy loolu. Image yi nag li tax dugal ma ko nag, parce que ñi ci nekk ay kilifa lañ, ñi ci nekk ay kilifa lañ, te xëy na am na lu ñuy sóoraale bu baax a baax a baax a baax, moo tax dugalu vidéo bi. Waaye yaakaar naa boo leen demee ci Facebook bi, am na ci page yoo xam ne boo leen tapé ni nga gis vidéo yi, ngeen seetaan ko bu baax authentiquement, nga xam ne bu baax nit ñi ñi ngi jéem a dox ci politiciens yi, ñi ngi jéem a dox suñu moyen. Te affaire yi nag du question moyen, nit ñi da nga leen a bàyyi ñu xool ak seen conscience, xool ku leen neex ñu wooteel leen. Mais jël ay xaalis 80 000 yoo xam ne ci benn fan nga lekk ko, léeg-léeg leen julli gi yow 80 000 sax mënoo ci am xar, mënoo ci am xar, xar mi nga bëgg dëgg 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 mënoo ko ci am. Waaw, waxatuma laa nag soble beeg diwlin baa ngi nii seer, pomme de terre yi waxaale wu ma ko, yooyu yëpp am na lu ko gën a nekk farata. Kon gars yi nañ gën a bàyyi xel bu baax a baax seen population yi, te bàyyi bu élection di waaye jub ngeen di jéem a profité di jéem a jox nit ñi ay ndimbal naan lii pour élection yi lay jàppale leen ñu pour lii ndimbal loo xam ne sax xaalis sax. Ndax man vidéo bi dama ko seetaan, dafa maa metti. Xëy na nag munu ma cee waxee neneen, parce que ki ko def xëy na am na lu may xool ci moom boo tax xëy na mënu maa wax ci moom yu kàddu yu ñagas sax, xëy na sax xamee wuñu ko. Waaye daal politiciens yi nañ gën a bàyyi bu baax a baax xel, bàyyi xel bu baax a baax seen population bi, nañ leen dimbali seen population yi. Mais tamit ndimbal jarul nekk du filmer, jarul publier.
Waaw, sa xaalis boo xam ne yow sa xaalis sa père di la ko jox pare di la ko filmé waat, tudde waat, di ko tasaare waat. Nit ñi nañ yeewu, nañ leen yeewu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, am na ñoo xam dañ naan ku la jox xaalis lekkal lii, mais am na yoo xam ne moo rafetul. Vidéo bi tey jii war na Yàlla ku ko seetaan da nga naan déedéet, da nga naan déedéet, parce que mooy loolu. Paa bi tamit maa ngi koy seetaan, gis ko muy calli calli, di tëb, di yuuxu, naan moom sax bañ a ko sax mu ngi wax naan ay troisième mandat di ngay jox Macky Sall. Ma ne ko pa may pa gars yi nax nañ sa xel, naan nañ sa xel bu yàgg. Bu dee benn 80 millions moo tax nga bëgg a joxaat beneen mandat boo xam ne ëllëg yaay toogaat fee di jooy. Amaana 80 mille yi nga boo ko lekkee si journée boobu mu jeex, amaana fa boobu jour boobu ngay gëj a lekkaat xaalisu Macky Sall, jour boobu ngay gëj a lekkaat xaalisu Macky Sall, tamit nga toogaat feneen di jooy wala di am problème mu dund wala dara. Surtout ma àll bi nga xam ne xiif gi fa la gën a wulee ñaay. Xëy na Ndakaaru ñu si bëri, waaw, mooy loolu, mais xam nga di àll bi boo ci génnee fa la gën a métti. Waaw, boo génn doo xam yu bëri. Kon gars yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci canal bi te bës cloche bi, ndax suñ dugalee vidéo yi rek ngeen mën koo jot bu baax. Di leen wax ngeen gën ñoo topp di suivre rek, incha Allah di leen gën a avancer affaire yi, te dinañ dem ba benn instant di leen def ay live, di joxe numéro téléphone boo xam ne dañuy participer, kenn ku nekk nga indi sa xalaat ci thème bi nga xam ne moom leen indi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen tàggu fi ba beneen yoon. Jaageen jëf, incha Allah. One love.